Bala maa ñëw ci vidéo Noble bi, dama koy masaw ndax ab jullit moom lu metti du ko dal ba pare nga koy yéene. Donte man yàgg na maa wax ne war naa xoolaat tooginam, parce que dëkk daal boo fa nekk da ngay xam réalité. Mais dafa am vidéo bu mu defoon. Vidéo bi tey jii maa ngi billaahi bi ma déggee affaire Noble, li ma njëkk a wax mooy Noble yàlla bu mu bokk ci ñi nga xam ne sax daf daan défendre Ousmane Sonko, parce que kon gars yi dinañ ko diaboliser. Def nañ ko sax tey, mais déjà xamuñu woon ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàppale APR, dañuy jàppale Benno Bokk Yaakaar. Tey seen live TikTok yi ci Noble la yendu, dañ ko jël sax mel na ko ko taf ca wetu Ousmane Sonko. Ndekete Noble seen côté la, donc ndekete Noble ci seen côté la nekk. Vidéo bi tey jii bu fekkoon ne Noble daf ko defoon ci Ousmane Sonko, kon dëkk bi dina yëngu, diabolisé bi dana gën a bari. Mais ndokk ba mu ko defee ci ñoom, day remercier Macky Sall.
Xale Touba 28 yi nga xamante ne nii kontaan ci président Macky Sall ak liggéeyam ak jàmbaar.
Imaginel su fekkoon ne kàddu yi la wax ci Ousmane Sonko, tey jii ña ngi koy jël fa photom ak photo Ousmane Sonko boole di leen diaboliser, mais ñëpp ñu ngi ne cell. Billahi lancim, ay murit la ñuy doon ba pare bëgg Ousmane Sonko. Kenn mënta dox suñ diggante bëgg Ousmane Sonko. Leen day ko yàq mooy Ousmane Sonko waxal boppam loo xam ne moom mooy yàq suñ diggante ak moom. Mais su fekkee ne diaboliser bi kese la, loolu moom jàpp naa ne jàppagu leen ci dara. Man de mbindeef mu Yàlla bind mënul dox sama diggante ak Ousmane Sonko, lu dul ne moom moo wax ma déggal sama bopp loo xam ne jar na ma weddee ko ci.
Ñun Macky Sall rek moo ñu jig.
Vidéo bi defuma ko pour patriote yi ñàkk yërmande ci moom wala kaasal gu ñu bari doon metti metti yu ñu bokkoon ak moom ñu koy dindi. Non, non, defuma ko pour loolu. Dama ko def rek pour ni ma sante Yàlla bi nga xamee ne vidéo bi nekkul woon ci jëmmi Ousmane Sonko, waaye mi ngi ko def ci jëmmi Macky Sall. Su contraire bi amoon tey dana ñaaw.